Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp nag. Tey ñu fas yéene dalaat benn kilifa di kàngam naam. Tey moo suñu njël benn émission ci biir site bi, ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ni ma koy defee saa su nekk. Ki may dal moo di Serigne Medoune Thiam. Tey nag dinañ yaatal ci ponk yu bëree bëree bëri, waaye laata ma ciy ñëw damay bàyyi mu nuyoo mbokk askan bu 221 people.
Auzu billahi samiil alim min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi lay fay di la ziar, di ziar waa àdduna yëpp, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Medoune Thiam, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane, amaat mbégte ni ñu koy def ak say naataango yëpp. Tey ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam ni ma ko waxee saa su nekk. Aca, lu toll ci juróom-ñaari ponk dinañ ci waxtaan ngir ñuy taatan am lu ñuy jëriñu. Aca, lii dina ñëw ci xam-xam bi nga xam ne yaa ngi ci jëflanteeg jaamu Yàlla yi mu di ñaan, waaye dina jël si waat ci paj bi nga xam ne kenn werante wu ko, yaa ngi ciy def lii di preuve. Dina ñëw ci politique Sénégal ak ni muy doxee, am na loo ci bëgg a yaatal lu bëree bëree bëri bëri. Aca, ci mbirum laslaar laay ñëw. Lan mooy laslaar si wàllu ñaan?
Waaw, salaamaaleykum waat, ñu ngi nuyu mbokk yëpp. Laaj nga ñu laaj buñ sawar a tontu, ndax bu ñuy wax sëriñ dëgg-dëgg mooy borom lasraar. Ndax lasraar mooy baatu lasraar sirru lay jógee, mooy baatu sirru, mooy ay secret. Si lasraar faj mi ngi ci, ci lasraar yëkkati mi ngi ci, waaye ci lasraar wàcce mi ngi ci. Ci lasraar si la ñuy génne xaatim, si la ñuy génne rawxaan, si la ñuy génne xuddaam, si la ñuy génne turu Yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey ci tabian rek, si la ñuy liggéey. Mooy xam nga tabian nit ki si ngay liggéeyee, ci façon bi ngay liggéeyee. Moo xam ci wàllu xaatim la, parce que xawaatim bu nekk boo xamee tabian bi si loolu ngay liggéeyee ci kaw nit ki, nga mën a xam ndax da nga koy suul wala da nga koy takk wala da nga koy def fuy tooy. Parce que bu dee tabian naari yu la, ci safara lañ koy tàmm. Bu dee tabian turaab yu la, dañuy tàmm nga def ko ci suuf. Bu dee tabian bi hawa yu la, dañuy bëgg nga def ko ci kaw. Waaye loolu boo ci jaxase rek day mel ni courant boo xam ne da ngaa inversé affaire yi. Toujours day indi problème. Léeg-léeg li may bëri lu wax, léeg-léeg nit ñëw ne la man defal nañ ma ñaan waaye dafa indi dafa mel dafa yokk sama jàngoro. Lu ci bëri nag benn ngay liggéey ci nit ki, moo xam liggéeyu tur Yàlla la wala xaatim la. Xawaatim nag moo ci gën a bëri danger, ndax xaatim moom lu bari boo liggéeyee rek, boo juumee rek dal na sa kaw. Léeg-léeg sax mu dal si kii liggéey, waaye léeg-léeg mu dal si ki ñuy liggéeyal. Ñoom ñaar ñëpp mën nañ ci am jafe-jafe. Moo tax boo ko xamul rek li ci liggéey day xaw a jafe. Moo tax lasaraar daal bu ñu koy wax mooy ay xam-xam yu ñu boole yu bokkul. Comme mën nañoo wax ci asmaullahi husna yi, mooy turu Yàlla yi. Li ko commencé ci allahu ba ci sabuur comme li gën a siw. Waaye terewul am na yeneen i tur. Nga mën a wax ne comme bismillahi, nga bëgg a wax ne tey jii nii damaa bëgg a liggéey ci yàq dara. Nit koo xam ne dafa ne suba suba danañ fal diw benn poste. Ñu ñëw ne la bëgguma poste bi am. Ci maaneo man nga fexe poste bi du am. Jooni jooni du am. Wala ku ñëw ne la sama jëkkër suba dafa am koo xam ni dafa commencé di xam ne dafay nekk moom si yëfi caaxaan. Ba nangam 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 dafa nekk ci moom. La neexee ci maaneo jooni jooni nga dindi ko. Parce que asmaullahi yi mooy tur Yàlla yi day dox ci sifaatullahi yi. Mooy ci melo Yàlla yi. Léegi nag tur wu nekk moo xam ci razaq nga liggéey ci lool, moo xam ci maaneo nga liggéey ci wërsëg wala leneen ak leneen, comme tur yëpp bu nekk day wuyu ci li nga koy wooye. Tur Yàlla noonu la demee, mooy lasaraar nag. Ci biir loolu si la ñuy liggéey talsam, si la ñuy liggéey xawaatim, si la ñuy liggéey mu ala maanaam yeneen i ulum yoo xam ne, yeneen i xam-xam yoo xam ne bokkul ak yu wute daal ci wàllu faj ak ci wàllu lépp daal. Loolu daal comme ci gàttal loolu daal lañ mën a wax ci wàllu lasaraar.
Mu ngoog sànq maa ngi dégg ngay wax bay wax ci wàllum xaatim, du dee xaatim bu damm nag lan la mën ci nit ki ñu koy liggéeyal wala ki koy liggéey?
Ñaar yëpp dafa mel ni comme fetal goo waroon a tiire mu jëm rek nga wëlbati ko dóor ko sa bopp si lu gàtt. Waaye xaatim bu damm, xam nga xawaatim xëy na Yàlla bu jagle woon ñu am tableau wala leneen, danañ ci mën a misaal misaal yu bari. Parce que léeg-léeg nga dégg nit ne ay rakkun hakim wala yeneen i xaat yi, yeneen i façon xam-xam, parce que rakkun hakim moom moo gën a siiw ci wàllu nopp. Waaye damay wax lasraar du tur Yàlla bi da ci am solo, comme booy jàng lu demee ni muntahal bayaan, mooy kiy jàngale wàllu lasraar lu ëpp ci musalasu Xazali. Parce que musala xaatim dafa am ay musalas, am murabaa, am muxamas, am musadas, am ba musabaa, am ba alf buyut. Noonu la amee ci wàllu xawaatim.
Xawaatim yi nag benn bu nekk ak façon bi mu gën a ëpp li muy liggéeyee. Waaye benn boo si juum rek moom lor nga sa bopp. Léeg-léeg sëriñ bi dana tëj boppam ci li muy liggéey. Léeg-léeg nit ñëw, man léeg-léeg li si ëpp liggéey sëriñ la ñuy ëpp li ñuy liggéey. Ndax boo génnul, lu ñuy wax boo feeñul wala nga nekk seen affaire, lu si ëpp ñi la ñi xam-xam nañ ñu ëpp ñi ngay liggéey ak ñenn sëriñ si la wala, parce que sëriñ li may wax moo gën a nekk ci danger. Sëriñ lu jafe la, lu doy waar la. Léeg-léeg dañuy foog ne sëriñ dafa yomb, sëriñ lu métti la.
Maanaam.
Ndax toogaay la boo xam ne ni bu dee wér na li ngay liggéey ne yow lii nga tàmm sëriñ la, toogaay bi mu laaj dafa métti, parce que soxla jàmbur yi ku ko bëgg a faj foo nga nangoo sonn ci toogaay.
Lu wér.
Mooy benn bi. Ñaareel bi mooy foo nga xam xaatim ak foo nga xam tur Yàlla. Léeg-léeg ñu si bari nag ñu leen di tëj mooy tur Yàlla dana tëj sëriñ, moo xam talsam mën na tëj sëriñ, wala sarax dana tëj sëriñ. Léeg-léeg ngay liggéey tur Yàlla te dooy génne sarax, wala xamoo sax saraxu tur Yàlla bi ngay liggéey, day tëj sëriñ. Wala léeg-léeg client yi di la jox sarax ngay lekk rek, booba gën a bon. Sarax boo xam ne da nga ko war a génne nga jël ko lekk ko. Ko moom bu la tëjee, te xam nga war nga génne yow sa bopp, war nga génne sarax, ngay lekk saraxu jàmbur, loolu bu la tëjee day gën a doy waar.
Kon mu Acca, kon sëriñ si ni ko sëriñ Medoune Thiam waxee, sarax yi leen di digal dee leen koy génn, bañ di koy jëfandikoo di koy lekk seen bopp.
Waaw, mi ngi noonu.
Acca, dama ñëw ci mbiram liggéey, ñu bëgg liggéey te mu jafe leen, waaye mbiram kayit laa koy jaare, nga xam ne ñu bëri dañ ci yëngatu mu am jafe-jafe, rawatina fii ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina suñu mbokki moodu yi, mbirum kayit.
Waaw, mbirum kayit li may wax rek, gis nga nit ku nekk balaa nga ko ñaatal war nga koo xam. Nit ku nekk balaa nga ko ñaanal war nga koo xam. Li ci ëpp solo nag mooy nga xam lan mooy téye mbiram, parce que nit dañuy wax nit koo xam ne dafa tëju, cangat goo ko mën a jox dafay mel ni mbuus guñ teg ci kawam rek. Rab nag dana ko def, cat dana ko def, lépp dana ko def, ñaari mën na ko def. Parce que li may wax, rab ak cat ak liggéey ñoom ñett dañoo niroo mais bokkul. Nit ku amul basiira mooy koo xam ne Yàlla joxul la xam-xamu seet gu wér, wala nga yor listixaar, wala moo xam kasfu la, wala lu mën a doon ci wàllu seet, mais il faut que nit ki nga xam ko. Parce que docteur yi sax balaa ñuy faj dañ lay xam lan la. Mais nit ku ñëw ne la dama soxla kayit, nga jox ko, mën na nekk sax li nga ko jox wér na, waaye xaj na moom am na lu ko tëj te xamoo lan la. Parce que liy tëj nit ki bari na ay façon. Mbir mi léeg-léeg nit ki la ñëw, mi ngi mel comme kuñ soloon mbuus rek, loo sangu-sangu du tooy. Yow nag doo ko gis, boo amul basiira doo gis li nga téye.
Lu wér.
Léeg-léeg dana nekk koo xam ne nii mën na nekk sax sarax rek, boo ko digalee sarax loolu dañ. Waaye am na ñoo xam ne dafay laaj ñu def ibtaal yu mag, maanaam yenn càngat yoo xam ne mooy dindi loolu, mooy jiitu. Waaye ku mu mën a doon, bu dee ne koo xam ne nekk ay sarax ko téye, boo ko xamee, boo li ñuy wax boo ko seetee dana yomb nga génn ko. Bu dee ne nag dafa nekk loo xam ne am na mbir yoo xam ne lu dul ne ñaan Yàlla mënu koo régler, parce que am na mbir yoo xam ne sarax dana ko régler, am na mbir yoo xam ne nii sangat dana ko régler, mais am na mbir yoo xam ne ñaan Yàlla rek moo ko mën a régler, mooy foofu nit ki téye la kurus. Yooyu yëpp nag Yàlla defal nañu si, wax dëgg Yàlla li ñuy wax gëstu nañ ko ba Yàlla defal nañu si ndam daal, incha allah. Ñu ngi ciy liggéey, Yàlla nañ si Yàlla gën a yokk xéwal daal, incha allah.
Leer na.
Ñu sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf sëñ Medoune Thiam. Aca, ci ponk yi mooy dugg nag, ñett yi faral naa di koy boole saa bu ma koy laajte. Dañu mu ci ñëw ñu yaatal ci, mu di bayre, di ubbeeku ak kaaraange, nga xam ne képp ku ko amul, foo ko mën a wutee mën nga koo jéem a dox nga wuti ko, ndax doon loo xam ne dina la jàpp ci seen bopp. Bayre.
Waaw, xam nga léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale ay mbir, mooy bayre ak ubbeekaay ak kaaraange.
Kaaraange.
Bayre ak ubbeekaay sax dañoo niroo ñoom ñaar. Lu bari léeg-léeg da leen nit da lay ñëw ne nit dana siiw te du am dara, nit dana am wërsëg te du ubbeeku. Ñett yooyu dañoo jege wante te mais bokkul. Wërsëg mooy li nga xam ne nii comme nit ki bu soxlaa rek aajoom faju, maanaam loolu mooy wërsëg. Li nga soxla tey rek suba mën na Yàlla jàppandal ko. Ubbeeku nag moom day ñëw rek, day boobu day ñëw. Loolu mooy koo xam ne nii même li nga yor ëpp na li say mbir, maanaam même li nga soxla mi ngi faju. Loolu mooy ubbeeku. Yooyu yëpp nag ay catégorie la. Càngat tamit ay catégorie la. Nit da nga ñëw mu jox la sunguf, sompal la sunguf, nga sangu, sa yaram neex. Mais am na détails yoo xam ne sunguf du ko régler. Am na yoo xam ne léeg-léeg nga ñëw càngat, parce que càngat léeg-léeg am na si ñun suñu bopp, parce que ñun am na ñu ñuy bindal. Lépp mënoo ko boole, mënoo ne da ngay bind ne da nga liggéey nit ñi, da nga liggéey nit ñi, da nga def leneen. Am na ñoo xam ne da nga leen di fay ñu leen bindal, ay xale yoo xam ne bind rek ay seen liggéey, ñooñu ngay fay ñu leen bindal. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne day ñëw mbind moo xam ne ni yow li nga ci fay dana jege presque 100 000, nga fay ko si mbind.
Mbir mi
Xam nga loolu bu nit ko ubbiwekul du ko mën a sangoo. Waaye nag léeg-léeg nag nit ki li jiitu ci moom mooy li may wax, léeg-léeg bari na ku ñëw si yow naan dama bëgg càngat ubbeeku sax, ma ne ko li jiitu si yow mooy nga dindi tëju tëju yi nga tëju.
Ba pare.
Yàggul dara am na benn jigéen bu ma ko wax dekk examen bu mu war a def, ma ne ko am na lu jiitu si yow loo yaakaar day tas, mu ne ma loolu mooy sama problème.
Ma ne ko léegi loolu laay saafara ba pare door la may le.
Bari na ñu koy jàmbat de, lu ma yaakaar mu tas, bari na ñu koy jàmbat de.
Wallahi lazim dafa bari na, waaye duñ ci yor cuuraay yu baax a baax a baax sax, loo xam ne booy nit ki xam nga léeg-léeg nit dana yor wërsëg bu bari ba pare, dana nit wërsëgam dana bari loolu te du taxaw.
Loolu it lu koy waral du toog
Parce que am na mbir yoo xam ne nii rab moo koy def, mais am na yoo xam ne nit ki cat moo koy def. Am na ñoo xam ne ñoo cat seen bopp, ëpp doole gi si nit ñi yëpp ñoo cat seen bopp. Boo lekkee bu suur fan wane nga ko, balaa ngaa lekk sax wane nga ko.
di koy filmer nga def lépp.
Waaw kay, loolu mooy mbir mi, parce que yaay catu sa bopp. Léegi nag bu ko defee li nga xam ne moo la war a aar, parce que bu njëkk nit ñi mag ñi dañ daan am ay njaq, amul jour booy xëy boo génnee da nga sangu, moo xam ci bi ngay sangu bu lay aar la ak bu lay mosal, parce que yooyu moo fi nekk. Boo demee ba ñëw nga xam ne am na, parce que nit ku nekk dafa mel ni machine rek, foo jaar am na ay cat, ay virus yoo xam ne dana la dugg.
Dina dugg.
Boo ñëwee ne da ngay defarwaat sa yaram, léegi loolu wàcc. Yooyu nag bu dajaloo ba dajaloo ba bari, kilifa dëgg moo la mën a dimbale. Moo tax wàllu liggéey bayre dañ koy joxe, mais bayre bi ci gën mooy nga bayre bu ànd ak ubbeekaay, loolu moo gën.
Tarkala. Kaaraange am na lu am
Waaw kay, kaaraange ay catégorie la, parce que li may wax rek, nit ki parfois li ñuy wax, nit ki parfois day tëju. Kaaraange dañuy wax li ñuy wax ibtaal, maanaam loo xam ne ni mooy liy yàq, loo xam ne lépp lu nekk ci yow da koy yàq, loo xam ne dañ ko ci def ci yow da koy yàq. Am na protection, dafa jegewante ak kaaraange mais bokkul ba léegi.
Ah, du benn.
Déedéet, parce que lee day yàq lépp, am na loo xam ne day ñëw yàq lépp li nga xam ne da nga koy lépp lu nekk ci yow da koy yàq, parce que léeg-léeg day am def-def yu nekk ci yow yu bari. Léegi bu dañee rek da ngay féex. Léegi nag bu féexee ne da nga war a protéger wu, mooy kaaraange ko. Waaw, bu ko defee nag leneen lu ñëw bu dalee dëppaat, parce que yooyu moom ay yu wuute la, yu wuute.
Tarkala.
Li may wax rek, xam-xam ku nekk ak njëgg nga yor. Pharmacie comme mi ngi mel ni nga ñëw ci pharmacie rek, am na garab goo xam ne boo ko naanee jooni jooni wér, waaye am na yoo xam ne da nga koy naan wér ba pare dootu la gaaw a dalaat. Am na yoo xam ne day naan mu protéger la, fexe ba liy dugg da ngay xeex ak jàngoro jooju.
Tarkala.
Noonu la tur Yàlla mel ak lasaar. Il faut que nga xàmmee yooyu yëpp noo koy doxalee ci nit ki.
Jërëjëf ci leeral.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf, na solo ci ponk yooyu nga doon faram-fàcce di koy leeral. Acca, damay njëkkanteeg waxtu wi jàll ci beneen mu bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg lii di borom kër mu jafe leen, waaye ñi nga xam ne sëy nañ te yéex a am doom wala duñu amee doom it pour ñu amaat doom problème lay doon.
Bari na, mooy comme li ma waxoon ci ginnaaw rek, bari na jigéen ñoo xam ne da nga gis jigéen ñoo xam ne yor nañ lu ne, yor nañ lu ne, gaañ lu ne, mais jëkkër mooy seen problème. Ëpp doole yëpp nag àndandoor la ak cat, mooy li ma àndandoor ak cat ak liggéey. Parce que gis nga nit ki, nit dana daanu crise, di daanu rab, di daanu, nga dem ci sëriñ ñu ne rab a ko jàpp, fekk rab jàpp ko, cat moo ko topp. Fekk wala ban wala dañ ko liggéey, parce que liggéey ak rab, xam nga liggéey xaatim bi nga xam ne da nga koy bind, boo ko daggee ba pare, moo xam si turu jinne bi nga xam ne moom nga koy liggéey, parce que mën nga dagg xaatim indil ko xuddaam, indil ko raxaan, jël xaatim ba, xaatim bi day dox. Même yow boo ko wirdoo, xaatim bi day dox, parce que daggal nga ko xuddaam ba pare. Xuddaam mooy liy liggéey, day travail, moo xam ci wàllu noob nga ko def, moo xam ci yàq nga ko def. Boo xasee ba def moom pare na, commencé naa liggéey. Léegi nag bu dee ne kooku liggéey bi daf la liggéey def ko ci rab, borom day daanu rab, mais ci liggéey mooy aslu bi, mooy cosaan bi. Mais il faut nga xàmme lan moo nekk cosaanu li ko dal.
Ba pare.
Bu ko defee kay mi ngi noonu, bu ko defee loolu day yomb. Xañ na loolu moom li may wax léeg-léeg nit ñi lu ñun lu ñu ëpp lu ñu sonal sax mooy wàllu seet, parce que léeg-léeg day dem ba day yàq sa liggéey. Moo tax duñ ci nangoo wax. Waaye nag loolu dafa am solo ci nit kiy liggéey, mu xam yow ki ngay liggéey lan la. Mais jigéen boo xam ne nii dafa am lu ko dal ba ñëw si yow, mooy taxaw moo xam taxawu doom la. Taxawu doom li may wax rek, bu dee ne nekkul ne feebar la, feebar bu ko téye, yor nañ ci lu wér loo xam ne nit ki dañ na même bu dee ne liñ dañ léegi nag bàkku, xam nga li ñuy wax bàkku wóoru te baaxul, te Yàlla, ndax Yàlla moom moom 100%, ñun moom duñ moom ay 90 lañ moom wala leneen, waaye Yàlla moom moom 100%. Waaye damay wax ne garab googu néew na jigéen boo xam ne nii ànd nga sa borom kër, mais nag luñ koy joxe day fekk yéen ñaar ngeen déggoo ci, parce que liggéey bi moo demee noonu. Borom buy jóg day jógaale ëmb, boo ko joxee borom buy jóg day jógaale ëmb. Secret yoo xam ne wér la ci wàllu ku bëgg doom, léeg-léeg dana taxaw ay at. Loolu nag moo gën a jafe. Xam nga nit ko mos am doom sax neex naa liggéeyal, parce que da nga xam naa la, waaye nit koo xam ne dafa am doom ba si kanam mu taxaw, léeg-léeg foofu moo jafe.
Mu taxaw.
Waaye yëpp Yàlla dañu si defal ndam, Yàlla dañu si defal sutura.
Tarkala.
Jëkkër tamit xam naa dañuy wax rek, waaye baax na lool moo xam li ma wax, parce que léeg-léeg bu dee tëju la, nit ki di sangoo qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri ghaasiqin wa min sharri nafaasaati fil uqad wa min sharri nafaasaati fil uqad boobu moom ngay bind limu 777. Baax na lool ci ñi nga xam ne dañoo fasu ci wàllu am jëkkër, parce que boo xool dafa bëri 777, dafa bëri yum jàpp. 777 moo jàpp a'uuzu, mooy maa ngi muslu, waaye tamit moo jàpp ba léegi zuumaal, mooy borom alal.
Waaye tamit am na yeneen yu jàpp yoo xam ne nit neexu la wax. Waaw, mi ngi noonu daal.
Loolu duñ ko
Waaye moom lu am solo la loo xam ne nii ku koy sangoo si ñu amul ñi nga xam ne am nga, même bu dee ne beneen ustaas dama la yegg si sëñ Medoune, boo yeggee si keneen mën na la koy bindal moom nga koy sangoo.
tarkal
Baax na lool ci nit ñi nga xam ne dañoo fas ci wàllu jëkkër ndax dafa bari lool. Mais bu dul nag leneen la si laxas, bu dee leneen la si laxas foo nga dem ci koo xam Yàlla defal la ci dimbal incha allah.
tarkal. Aja, lan nga ñuy baax ci mbiram fay lii di wax?
Fay wax damay wax ne bu dee ne xam nga sëriñ li ñuy wax da ngay wax ne sëriñ bu nekk day am arme yoo xam ne nii say arme yoo xam ne nii mën nga wax ne arme yi bu la neexee nga baxal cin dem rëbbi te xam ne boo demee da nga jàpp.
Di nga jàpp
Noonu la mel nag. Fay wax moom bu la neexee nit ki comme li may wax rek, comme sànq li may wax si tur Yàlla, am na si tur Yàlla yoo xam ne comme mën nañ ci wax sax si maaneo. Bu la neexee nit na ñëw ne man de dafa am wax joo xam ne nii bu jógee dana tas sama kër wala nangama nangam, wax joo xam ne luy defar nag lay wax, luy yàq nag mën na ko, waaye luy defar si la ñuy wax. Ne la lii nii bu ko defee day yàqu. Bu la neexee nga ne ko suba suba wax ji dootuñ ko tudd, nga liggéey ko.
wala mu ñëw ne la man de dama am benn plaignant bu rëy, dañu suba dañ may porter plainte.
Moom kay na moom li may wax rek ba léeg-léeg nag ma wax ko nit, parce que léeg-léeg nit ñëw ne ma dugg na prison wala dañ ma doon àtte def nañ nangam, ma ne la bu dee ne bañ ko àtteegul wala ba dee ne bu dee ne boo wax ji demagul ci loo xëy fi mu toll nga xam ne signé nañ ko ba pare, loolu bu ñëwee mën nañ koo fexe ba du dem. Waaye nag am na fu muy toll moom loolu leneen la. Wala sax xam nga tere léeg-léeg nga gis koo xam ne day tere benn place, nit ki ne kii suba dañ ko war a fal poste sàngam. Bu la neexee xanaa ku Yàlla jox la saraar comme yow rek, wala koo xam ne nii am na sahaadu nabi, parce que damay wax ne borom la saraar lenn rek la ñuy wax, dañ ne borom la saraar wal yu junnee wal yu yoo xam ne ni amaguñ sahaadatu nabi, mooy sahaadatu nabi mooy yonent bi moo la garanti. Fii ak yonent bi garanti wul la, junnee wàll yu yoo xam ne yonent bi garanti wul la, borom lasaraar bu mën lasaraar mën na leen a wàcce bañ dem zéro, bañ mujj di mandi di taxawal ci mbedd mi. Wallahi lazim. Moo tax boo ko xamee dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la, loo xam ne ni xam-xam la boo xam ne ni léegi la commencé, xaj na ñu koy coow wala nangam nangam, mais kenn ñi mu doon nekk di ko wax, parce que mag ñi bu njëkk sax boo amul yenn at yi duñ nangu nga fee ñu jàngal la yenn yi wala ñu xamal la ko, parce que liñ si doon daw moo tax. Moo tax léegi yaa ngi gis yu bari yu doy waar, parce que li lu moo tax mu doy waar. Waaye fay wax daal alhamdulilahi rabbil alamin, lu mu mën a doon fay wax ak moo xam tere koo xam ne leer nañ la kii nii suba dañ ne la yi ngi xëccoo, wala ñu ne la sax place bii nii ku ko laal am problème, bu neexee àdduna bi yam ne place bi ku ko laal am problème, defar ko bu paree borom dem fa, jàmm rek moo fay nekk.
Te dara la ñu fekk.
Dara xanaa ku bëgg xay moo la ci laal, waaye jàmm rek moo ci nekk incha allah.
Tarkal.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Medoune Thiam, am na solo. Ak fi ñuy jeexale tey nag bokk na ci ni ma koy waxee xew-xew jamono di actualité ci politiku Sénégal ak ni muy doxe, bëggoon naa ñu waxtaan ci lan ñu ciy laay biir.
Waaw, xam nga li may wax Sénégal, xam nga loo xam ne kenn mënu ko, li ñuy wax lu loo xam ne kenn ku nekk danga ci am wàllu, te boo ñëwee da nga ko fi fekk da ngay demaat. Li am solo rek mooy nga rafetal ko, loolu lañ ci gën a gis. Te li may wax rek nee naa leen bu ñu moytuwul dëgg wàllu loraange ak deret ju tuuru ju dul jeex dana am ci réew mi. Te lu koy waral yépp mooy kenn ku nekk da ngaa topp sa bakkan, toppoo intérêt réew mi. Te bu dee intérêt réew mi rek jarul yenn xulooy, jarul yenn xeex yi. Te bu ëllëgee tamit ñu ñuy xeexal ëllëg dañuy dem ñeneen ñëw. Amul keneen, amul kenn koo xam da nga fi sax, muy sëriñ si ñaan ak lépp, kenn ku nekk. Net li bu rafet nag moo ëpp lépp, li may wax net li bu rafet moo ëpp lépp. Bu ëllëgee yomal kii li may wax, bu ëllëgee boo fi jógee ba yeneen ñëw, boo fi defee lu ñaaw say njaboot ngay teg gàcc, boo fi defee lu rafet say doom fu ñu jaar siggi.
Lu wér.
Léegi nag lu ñuy laayee biir mooy politiciens li may wax rek, ñoom ñëpp nañ xam ne benn lenn la ñuy xëccoo, te li ñuy xëccoo ñun ñoo ko moom. Kon boog ñun ñi ko moom, ñun tamit buñ ñu jaral ñuy rayante ngir ñoom. Man loolu laay wax ci wàllu politique. Di laaye ñëpp biir ci jàmm, jàmm, ndax jàmm moo tax réewum Sénégal nit ñi ñeme ko.
Président, ndax ni mu yore réew mi neex na la, ni muy gouverner nii jamono ji toll nii?
Waaw, xam nga li may wax, réew nit bu demee ba naagu ne foog ne moom man lépp rek wóorul. Parce que ñun gis nañ aw gisoon nañ fi Ablaye Wade, Yàlla joxoon na ko doole ju bari, joxoon ko wërsëg bu bari, waaye lenn rek a taxoon Sénégalais yi mujjoon doyal ci moom mooy bi mu demee ba jàpp ne moom man lépp. Te nag nit ñi li ñuy wax, nit ñi buñ la dénkee balaa ñoo dem ba doyal doyal delloo leen, loolu mooy àdduna. Bu la ñëwee ne la am de ma dénk la lii, bu ci xuloo am. Boo gisee ne fi mu toll nii commencé naa ñàngal ni muy doxalee kanamam rek, ñëw ne ko am li ma dénkoon a ngi nii, moo gën ngay dem ba tollu fenn fi. Parce que jar naag jaru koog mi ngi naan troisième mandat waxu koog yépp, Li am solo mooy ki nga xam ne mooy bopp bi, moom moo mën a am jàmm, moo mën a def jàmm, moo mën a oote jàmm, jàmm am. Li ñuy wax borom kër, ni nga doxalee si rek si la waa kër gi di doxee. Boo bëggee waa kër gi ne dee leen julli te doo julli, waa kër gi duñ julli.
Dee doy waar.
Boo bëggee waa kër gi yaru leen te doo yaru, waa kër gi duñ yaru.
Loolu waxee olof la.
Voilà, waaw kay, mbir mi ngi noonu.
Président Ousmane Sonko, loo ñuy wax ci moom?
Waa, am yaakaar bu baax, am yaakaar bu baax, am yaakaar bu baax. Te nag li may wax rek, nit nag bu dee da nga nekk ci ut, nit kuy ut daa am nooy doxee. Kuy ut daa am nooy doxee, mooy lépp loo xam ne daf lay yàqal moytu ko.
Lépp lu lay yàqal.
Waaw, ragal naa lool te ragal naa lool ci ay waxam, parce que mbir, xam nga mbir, gars yi dañuy doy waar. Sànni yi ñu lay sànni, loo mënta loo li may wax rek, nit ki bu dee ne da nga nekk sangukat wala nga nekk di protéger sa bopp, saa boo demee ba si kanam nga ne xaat dinaa rek, xamal dal nañ sa kaw. Lu mu mën ci yokk kaaraange am na ko yokk. Lu mu mën ci yokk li nga xam ne mooy Waaw, lu mu mën a yokk ci kaaraange am na ko yokk, parce que àdduna dafa doy waar.
Moom Ousmane Sonko. Yaa doy waar.
Te li ñuy wax rek, am na loo xam ne ñun amuñ sañ-sañu wax ko, parce que li ñuy wax rek, ñun ñëppay ñëw si ñun, am na yoo xam ne doo ko ñemee wax, doo ko ñemee feeñal.
Yaa loo gis.
Waaw, waaye nag li gën si moom daal, li may wax rek, li gën si man, dama ne sax politique du ma ci wax, man loolu laa ay politique yi du ma si nangoo wax léeg-léeg, parce que léeg-léeg nga wax sa nit wala ne la ah yow de danga maa kii wala nangam a nangam, waaye àdduna moo demee noonu. Dëgg Yàlla moo ko moom, dëgg Yàlla moo ko moom. Léeg-léeg nag du mën a ñàkk nga wax li nga xam ne moom moo am yaakaar si yow, waaye li ëpp solo daal mooy na moytu te ci la ngay wax, parce que léeg-léeg li may wax nit danañ la jekku ba nga xam ne léeg-léeg nga dem ci mbooloo wax toj-toj boo xam ne ni àdduna bi yëpp lay ŋaw.
Léeg-léeg ngay wax toj toj.
Léeg-léeg da ngay wax doo mën a contrôler sa bopp, léeg-léeg dañ la xabtal, xam nga xabtal, léeg-léeg ñu xabtal la nga jékki-jékki def loo warta def, loo xam ne nii ëpp doole. Bu dee ne 50 dañ la toppoon, 30 danañ topp, danañ arrière, wala 10 yi arrière. Moo tax nag li may wax, lu gën a jafe, li gën a jafe mooy nga Sénégal gi nga engagé wu ne da ngay jiite ay nit, parce que réew la moo xam ne dafa bëri xeex. Sa famille bi nga dëkk ñoo lay njëkk di commencé xeex. Nit ki léeg-léeg nga dëkk ay famille commencé yëkkatiku, ñu commencé di la xeex. Léeg-léeg nga dëkk ay nit commencé yëkkati, ñu commencé di la xeex. Moo tax loo man ci, parce que sama papa dafa doon wax ne nit ki, yow mi moom sa bakkan bi, bu jàmbur bi bu ko sa bakkan bi jaralee 10 dërëm, yow mi moom bakkan bi na la jaral 100.
Leer wër nga.
Mooy àdduna, parce que nit ki bu dee ne da nga sàggan ba nit naan jekku nañ, léeg-léeg da nga gis ñu ëpp ñu ñëw si yow, loolu lañ la wax: man de dama wax dëgg Yàlla gëmum woon mbir yi, waaye nanga, waaye fi mu toll nii fekk xaw nañ la, xaw na kii boo am boo dajewut ak jàmbaar, mën na nekk far la nga yoroon sax far da ci demaale, nga gën a doy waar. Ñu ngi noonu, waaye daal di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ma dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, ndax lépp luñ ci juum rek Yàlla la, ñun la, waaye lépp lu ci jub rek Yàlla la.
Jërëjëf sëñ.
Di leen wax di uridu al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.